Na xam ne am na combat. Lu leer laa lay wax, Lamine. Kii bi yaakaar ne combat bi de moom day yomb. Barki maam Cheikh Fall, mu ngi nax boppam, te ku ko wax ku ne yaa ngi nax, yaa ngi koy nax. Nga dem liggéey.
Am yëpp ci àdduna, kii moo ci gën a ñàkk sens.
Foo teg loolu?
Kii respecté, kii du respecté wu ma ko.
Danga ko respecté.
Respecté wu ma ko, jéemu ma ko respecté. Kii ku ma conseil ci moom sax, li may conseil du ma ko def.
Na jaar nii, ma jaar ne, ñu daje fii man ak moom national.
Lu mu liggéey doyul.
Man sax lu ma liggéey doyul.
Sama ñeenti soxna yi laa koy booleel, ñu duma ko daan ko. Attaqué koñe gagné, incha Allah mënoo ci dara.
Ci xaalam lay wax, Lamine, man.
Dégluwu ma ko, jéemu ma ko respecté. Barke alxuraan, bu arbitre sifflé ma dàq ji ko, day daw, dama koy jàpp daan ko. Billaahi, dama koy jàpp daan ko, incha Allah rabbi. Kii maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Diggante Fass ak Thiaroye wala Fass ak Lamsar yëpp benn la rek. Coly Faye numéro 2 ak Pape.
And when I feel like this,
Jëf Tafa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, wala boog maa ngi lay nuyu waat. Bëggoon na ma xam lan moo waral sa teewaay tey fii ci kaw.
Léegi nag yaa ñëw. Léegi nag ki ñuy woo mooy Bébé Balla Botiga Juma Diouf mooy tuus. Ñu ngi gis ñoom Ama Junior, ñu ngi gis ñoom Siteu.
Malick Thiandoum aussi, xam nga ay jéego yu bëri. Di nuyu képp ku ma fekk fii ci stade bi. Pape Demba bi tey nag, xam nga, di ko sant, di ko gërëm.
Aïcha, Aïcha, Bébé Balla, Aïcha Moussa, Aïcha
Sénégal lii lañu xam ne ñëpp nekk ci jàmm quoi.
Nan nga gisee lambu Kaolack? Nga gis tribune bi fees dell ba ñu wàccee nit ñi, ñu nekk ci presque ci enceinte bi, coow amul, xulo amul, kenn ba mu xul sa morom par rapport ak bu doon lamb fële ci arène nationale. Yow ban jàngat nga ci def ci ñaari
Non, lii dafa neex, lii dafa rafet. Tey booy xool policiers yi bëri wuñu te ñëpp a ngi nekk à l'aise. Kenn tiitul dara, kenn xalaatul dara. Après lamb ku ne da ngay ñibbi sa kër ci jàmm ak salaam. Lii rek kon lam yu mag yi tey Tapha Tine tey waroon nañu koo mën a teg ci stade bu mel nii ak beneen champion, ñeneen ak ñeneen. Ñu ñëw jaayante ko fii ci régions yi, xam nga, gën a développé lamb ji, xam nga, yóbbu ko ci régions yi partout, gars yi suivre lamb ji, affaire yi jee quoi. Te vraiment ñu ngi gëstu loolu. Tey ku ñëw Kaolack ak lamb ji ni mu mel nii, vraiment sa xol sedd na quoi, franchement, yeah.
Kon Tapha Tine am na envie génn ci régions yi bëri. Kon sortie bi di ñëw, est-ce que duñ ko def ci région?
Ah bien sûr, pourquoi pas. Lii ku ne ko bëgg, xoolal li ni mu taaroo, stade bi fees del. Waaw, lii mooy lamb, lamb amul leneen, na stade bi ñëw mel ni mu war a mel, xam nga, ñëpp bëggee, ku ne ñibbi ci jàmm ak salaam.
Mais yéen ak fi ngeen toll, est-ce que xañ ngeen ci régions yi?
Ah mais bien sûr, pourquoi pas. Loo gis organisation la rek. Voilà, loolu la quoi, amul leneen.
Diourbel nga bëgg a laal wala Thiès? Parce que Thiès moom moo fi am stade bu yaatu bu passé Dakar.
Réfane laa koy commencé balaa dara xew su ma dëkk.
Terrain Réfane.
Wa maa la wax lool ak a mën a nekk.
Ku lay fekk foofu laa xamul, ku la fay nangoo fekk si.
Kan moo ma fay?
Nangoo fekk si.
Non, loolu ay lijjanti la rek, loolu du dara. Gars yi boo leen fay dañuy ñëw bëri si ah.
Depuis bi nga jëlee jógee ci Bombardier léegi, ñu ngi doon xalaat ni balay yàgg nga am combat. Dégg guñ Tapha Tine ñu koy tudd di tudd kenn, wala ñu ni Tapha Tine ñoo ngi koy démarché. Ana yan leeral nga mën a def ci loolu depuis bi nga bëreeg Bombardier ba léegi, ndax promoteur yi ñu ngi lay contacter?
Waaw, mais ñu ngi wax ak man, ñu ngi wax ak Thioune, mais tam xam nga du dara, du benn combat bu taxawagul, xam nga. En tout cas ñu ngi suñu entraînement di maintenir suñu forme, xam nañu suñu état de forme fi mu toll. Ñu ngi ciy liggéey ba suñu état du yàqu. Voilà, di toog xaar combat, xam ne yàgg-yàgg dañuy am combat, surtout amul leneen.
Yan adversaire lañ la proposé pour le moment?
Non, loolu suma diggante ak ñoom la quoi, franchement. Mais xam nga, en tout cas daal ñu ngi wax, ku ne xam na ne lamb coow ji des fois mooy ëpp. Bon, ñu ngi toog di dégloo ak staff bi rek, voilà.
Ndax Tapha Tine am na ñu ko gënal wala fi nga toll ci làmb amatoo choix pour bëre ak kenn?
Non, tey moom wax dëgg yàlla du ma nekk di laaj kii ce soir. Loolu moom wax dëgg yàlla, xam nga, liggéey naa fi ci làmb loo xam ne ni xam nga xam nañ sumay adversaire potentiel jéena, amul leneen.
Mais boo xool presque adversaire yi, ñi nga xamante ne tolloo nañ ak yow gabarit, ñu jàppe leen ay VIP, ñooñu boo xool presque ñëpp am nañ combat. Say rak kay ñoo fi des, ndax pare nga pour may leen sens, ku mel ni Sa Thiès mi nga xamante ne def na exploit barki dem bu daan Reug Reug ba ci Reug Reug mi mu doon bëre?
Ñëpp ay champion lañu. Lamb mooy déroulé noonu, mag ak xale dañuy daje, loolu lamb la. Donc xam nga lépp ay combat la. Ñun newuñu fi di taamu kii wala kale. Ñun ñu ngi entraîné, ñu ngi suñu yoon. Xam nga ku ñu ca fekk muy combat bu jaadu, ñu jëflanteeg yow, loolu moom c'est clair quoi.
Pare nga kon pour tàllal ko loxo pour wala ba pour tàllal leen loxo?
Dégguma.
Pare nga pour tàllal leen loxo?
Déggoo li moo la wax, man ne lamb mooy déroulé noonu. Ñun suñuy grand frère lañ fi ne doon.
Bëre ak ñoom ba léegi, xam nga, ñu ngi jëflante ak ñoom. Looloo fi nekk. Lamb da ngay liggéey, reyante boo yëg fa nga war a yëg, loolu la.
Amul. Li ma bëgg a xam mooy egsi nañ ci yéen wala egsi guñu?
Non, kan ak kan ngay wax?
Sa Thiès ba ci Reug Reug.
Non, bari nañ samp ak ñeneen ak ñeneen sax, mën nga ci lim ay dizaine. Kenn mënu leen bañ, toll na nit ñëpp mën a bëre. Xam nga, tey xale bu ñu la ci soufflé doon doo ñëw ne nga koy daan, dañ koy respecté bu am li ngay am ci moom. Looloo fi nekk. Ñëpp a yegg si, bu ñu bañal kenn sa champion. Man noonu laa mel quoi, ñëpp laa nangul seen champion. Voilà, mu ngi noonu.
Mais amateur yi tamit bëgg, yàgg nañoo bëgg sa combat ak Eumeu Sène, yàgg ko coow. Sa combat ak Eumeu Sène, lan moo ko bloqué? Ci yow la wala ci moom la wala promoteur yi ñoo bari ci combat?
Man combat li muy yàqoo ci man, pour te dire, du bëriwul. Man tout le temps damay joxe sama accord. La reste ñoom cuun ñoo koy lijjanti ak mbay ndewaan ñi ak staff bi, ñoom Bada Jon, ñoom Fallou Faye précis. La reste amul problème, man awma problème boobu. Man tout le temps maay jëkk joxe accord, toog di xaar.
Kon yow ak Eumeu Sène du yàqoo ci yow bu la promoteur woowee?
Non, never ever. Pourquoi muy yàqoo ci man? Non, jamais du yàqoo ci man, parce que champion la, suñu grand la, def na fi loo xam ne ni kenn mënu koo bañ, vraiment, dëgg Yàlla.
Te daa mën a bëreeg géant trop. Te mën a bëreeg géant Eumeu Sène.
Non, ku mën a bëre la, jàmbaar la, wax dëgg Yàlla. Man bëgguma di taxaw ci benn turu kenn quoi. Wax dëgg Yàlla, suñu grand la, ndaanaan la, bu feccee mu neex, bu bëree mu neexee tout. Voilà, muy noonu.
Lac de Guiers moom nee nga bokkul say adversaire.
Non, man ñëpp su may adversaire lañu. Ñoom ñëpp su may adversaire lañu. La res nag wax la quoi, man ñëpp su may adversaire lañu. Xajiwuma kii ce soit, man ñëpp su may adversaire lañu. Polyvalent la, ñëpp laay bëreel. Sama rak yi nekk Bawol laa fi bàyyi, jeena mu ngoog.
Medina ndax da nga leen fee bàyyi? Waa Medina, ñoom Gris Bordeaux ak ñoom.
Déggoo li ma la wax, man maa ëpp ay adversaire. Suma frère yi nekk Bawol laa fi bàyyi tout court.
Kenn mënu ci dara. Noo gisee grand combat?
Muy Baye Mandione ak Bébé Saloum, ñu doon ay champion yu mag a mag. Mooy li ma la wax doon wax léegi nii, tey Bébé Saloum ak fu ñu daje tey ak Baye Mandione, mbër yu mag a mag yi ci kaw yëpp war nañoo mën a tas, xam nga, dem bëre ji, ñii Fatick, ñii Louga. May nuyu waa Louga aussi, waa Altéer yi, ma leen di nuyu ñoom ñëpp, xam nga, ñii dem Gambie et tout, xam nga, lamb ji neex quoi. Séant yi ne ci lamb ji yëpp am ay combat, ñëpp dem ci région yi bëre lii nii. Xam nga, Baye Mandione, Bébé Saloum tol nañ ñëpp façon effectivement bu ne bëre nañ ko fi, daan nañ ñu ku ne. Kon tey xam nga Kaolack ni mu mel nii daal, macha Allah, lépp nag di ko sant DC. Voilà, loolu la quoi.
Ana Eric?
Eric dellu na dem France. Oui, dellu na dem France.
Toj na fi de, toj na arène nationale de.
Non, mais kenn du moom. À la prochaine lay dàq sax, incha Allah. Parce que moom dem na ba indi seen affaire yi quoi. Yeah.
Waaw, nga ñëwaatal ma rek ci sa diggante ak Pape Demba bi tey mi nga xamante ni moom moo waral sa déplacement, ñëw jóge Dakar ñëw.
Waaw, Pape Demba bi tey, yow xam nga man ak yow ak moom dañu bokk ay xarit ca Ouest Foire ak fépp, xam nga. Kon tey bu xewlee lii, c'est normal ñu ñëw teew, ñëw jàppale ko ci bés yi, parce que noonu lay yam. Ñoom bu ñu amee ay, ñun bu ñu amee combat, ñoom dañ ciy son. C'est normal, lii mooy seen bés, ñun ñëw teewal leen, xam nga, wàññeewul dara. Loolu rek quoi, amul leneen. Ñu koy remercier bu baax ci li mu def nii, rafet na, neex na, Kaolack gépp a ngi bégg vraiment, mu ngi noonu, yes.
Nañ la fekkaat nañ la ci làmb ji, dugg si nga ci làmb ji, nan nga gisee public bi ni nga xamante ne noonu lañ la accueillir bi nga duggee si stade?
Non, xanaa di sant Yàlla rek, di sant aussi la jeunesse de Kaolack, parce que gis nañ luñ leen defal, delloo nañ ñu ko, wan nañ ñu ne lii neex na leen. Et ñun comme lu ñu yëkkati mooy lu intéressé jeunesse bi rek, moo tax dañ si am kontaan tey bu ñu gisee mobilisation bii ñu am ak champion yi nga xam ne indi nañ leen fii, rien que pour ñu échanger ak ñoom, bëggal leen. Loolu moo ñu taxoon a jóg.
Lan mooy secret bi ba jeunesse su Kaolack gis ñu def benn geste violence? Parce que niñ jegee géew bi nii, gis nañ ni làmb parfois tension bi dana egg foo xamante ne lu mel ni CNG bi sax du ko nangu, parce que mën na yàqu à tout moment. Mais souvent bu ñu fi ñëwee dañuy gis public bi dañuy jege géew bi, coow du am, xuloo du am. Lan mooy secret bi?
Non, xam nga nag Kaolack moom dafa yàgg a nekk Kaolack dëkku cosaan la, dëkku làmb la. Donc boo xamee mbapat nuñ ko daan defee, nga xam ne public bi yàgg na di jegante kii bi. Loolu lii du lu bees. Te xam nañ ne aussi message yu ñu leen joxoon yëpp, war nañ leen ne lii fo la, dañ ko war a def tey fête de la jeunesse, comme nu ñu fêtee woon démb ci football bi, tey ñu ñëwaat fêtee ci làmb ji. Du am na kuy gagné wala kuy perte, mais Kaolack mooy wane xar kanamam tey. Te yaakaar naa ne image bii ñuy wane Kaolack dina servir leçon Sénégal, Servir leçon si ñëpp nga xam ne ñu ngi accueillir làmb, pour ñu xam ne làmb foo ak ree rek la. Buñ la gañee nga kontaan, bu ëllëgee di nga mën a gañee. Loolu rek moo fi nekk.
Wax naa, laaj naa la ko sànq, gis nañ Tapha Tine sa kër, gis nañ fa tamit ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang, mais ñëw nañ fii fekkaat fi tamit ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug. Journée bi ala daw me la, sa diggante ak mbër yi, relation bi lan moo ko andi?
Te Siteu mu ngi ñëw tamit. Waaw, Siteu ngi ñëw, Siteu ngi dugg si, parce que nee nañ tey jii Kaolack mooy capitale de la lutte sénégalaise. Donc loolu lañ bëggoon wane. Te ku xam Kaolack yi tamit, comme am nañ suñu président CNG nag muy Bira, donc wax dëgg Yàlla suñu waree def Kaolack capitale de la lutte, lépp waruñu te pour ñëpp mun a daje fii pour rafetlu liggéey bi muy def CNG, mais aussi xam ne Kaolack moo aye, donc ñëpp uyu suñu loolu lu ñu neex la.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Président, bégg nañ la bu baax a baax di la
Maa ngi leen di fay, leen nuyu, leen dalal jàmm Kaolack. Jërëjëf ba ngeen ñëwee, vraiment kontaan nañ ci.
Tey moom sa dëkk lañ ñëw moom.
Waaw, sama dëkk ngeen ñëw, dal leen ak jàmm. Tey moom daa mel ni làmb ji xaw na déplacé wu ñëw Saalum. Waaw, fii nag wax dëgg Yàlla dëkku làmb la. Fii nii la Alioune Seye ak Tyson bëre woon fii nii ba muy bëgg a yéeg. Tey nag gis nañu ténor yu bëri ñëw nañu. Tapha Tine ñëw na, Boy Niang 2 ñëw, Reug Reug ñëw, Siteu ngi noonu di dugg si ak Mama Lamine. Donc loolu vraiment macha Allah, ni ñu koy waxee lu rafet la. Day rafet toujours mbër yu mag yi nekk Dakar, bu région yi xewle ñu wàcc foofu, ñu gis leen, ñu xam leen. Jombul am na ay promoteurs yu fi ne mën nañ leen tëgg seen làmb fii, wala seen làmb rek, wala seen làmb yoo xam ne seen i poulain lañu. Dafa am solo te làmb ji waru yem Dakar rek. Lii nag wane na ne Kaolack dëkku làmb la, te du tey donc lañ ko door. Mobilisation bi rëy na, waaye nag mu ngi méngoog ki ñu ko tuddee, ki moom bés bi, muy le DG de la Senelec, monsieur Pape Demba Bitèye, muy xariti jeunesse bi. Xale yëpp ànd ak moom, bëgg ko vraiment, di ko solliciter, mu leen di jàppale bu baax a baax. Te ñu di ko delloo lii teew. Mag ñi aussi bëgg ko, ànd ak moom, di ko gunge, di ko wéttali, di ko ñaanal. Donc kii ku jara jàppale la, te tamit ku jara àndal la, Pape Demba Bitèye. Donc loolu moo tax tey ba ma wax yëgalee programme bi ne président naa rafetlu vraiment sa teewaay. Ma ne ko loolu jarul wax ñaari yoon, parce que yaay yow, man ma yaay man, te vraiment pare naa lépp lu dem ci sport ma jàppale la ci, gunge la ci. Démb fii dafa amoon final régional nawetaan, maa mu ñëw fi noonu presque minuit. Tey gis nga làmb ji ni mel aussi. Donc loolu la, lii week-end spécial la Pape Demba Bitèye. Ñu ngi koy gërëm aussi ci soutien bi muy jox jeunesse bi, di ko sant également ci taxawaay bi mu taxaw ci Kaolack. Jërëjëf.
Na xam ne am na combat. Lu leer laa lay wax, Lamine. Kii bi yaakaar ne combat bi de moom day yomb. Barki maam Cheikh Fall, mu ngi nax boppam, te ku ko wax ku ne yaa ngi nax, yaa ngi koy nax. Nga dem liggéey.
Te am yëpp ci àdduna, kii moo ci gën a ñàkk sens.
Foo teg loolu?
Kii respecté, kii du respecté wu ma ko.
Danga ko respecté.
Respecté wu ma ko, jéemu ma ko respecté. Kii ku ma conseil ci moom sax, li may conseil du ma ko def.
Na jaar nii, ma jaar ne, ñu daje fii man ak moom national.
Lu mu liggéey doyul.
Man sax lu ma liggéey doyul.
Sama ñeenti soxna yi laa koy booleel, ñu duma ko daan ko. Attaqué koñe gagné incha Allah, mënoo ci dara.
Kii xaalam lay wax, Lamine, man.
Dégluwu ma ko, jéemu ma ko respecté. Barke alxuraan, bu arbitre sifflé ma dàq ji ko, day daw, dama koy jàpp daan ko. Billaahi dama koy jàpp daan ko incha Allah rabbi. Kii maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Diggante Fass ak Thiaroye wala Fass ak Lamsar yëpp benn la rek. Coly Faye numéro 2 ak Pape.